Ndax yonent bi mi ngi teqali ko way juróom booba dikkagul jamono, mu dikk jamono teg 5 at bay dugg 6, way juróom ji jigéen tam génn jamono, ñu jox ko maamam Abdul Muttalib 2 at, kooku génn jamono, ñu daal di ko jébbal Abu Talib te mooy bàyyi taxam. Ba loolu amee, nee nañ ku ñu tëral ci biir bàmmeel, suuf si dina la wang, dana la naj ba sa faaru ndeyjoor fekk càmmoñ bi, sa faari càmmoñ fekk sa faaru ndeyjoor bi, dana la naj najin goo xam ne kenn mënu la wax ni mu toll. Waaye way jur Seydina Ali moom bokk ci, suuf si naju ko. Moo tax nga dégg nitu Yàlla yi di baaxantal naan turam ci bàmmeel bu ñu ko wàccee, suuf si buy naj borom it daf koy naj naka yaay buy nàmpal doomam ni mu koy najee. Xam nga najin googu najin gu oyof la. Seydina Ali moo seddoon boppam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba ñuy sedd la njaboot Abu Talib, moom dafa ne fare na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moom la mayoon doomam bu jigéen te mooy Fatimata bint Rasul, mu jur Alxasan waaye mu jur Alxuseyn. Shérif yëpp, shurafa yëpp ci askan bi la bokk, di Abul Abbas Ahmadu Tijaani radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakati, ñoom imam Aliou Sazali, ñoom Abdul Aziz Masud Dabar, ñoom Ibrahima Dasuqi, ñoom imam Bakri, Mawlana Cheikh Abdul Qadir al Jilani Kilani, ñii qaddasallahu sirrahu, ñii ñëpp ñu ngi bawoo ci askanu Al Huseyn, Al Hasan ak Al Huseyn. Benn nga bokk ci Al Hasan wala nga bokk ci Al Huseyn wala nga far boole ñaari, naka Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu yi, way juróom bu góor Huseyni la, waaye way juróom bu jigéen Hasaniya la. Papaam ci Hasan moo ko meññ ci cala la, waaye yaayam Huseyn di ummul xayr, Al Huseyn moo ko meññ ci calalaam. Yal na Yàlla taas ci seen barke. Seydina Ali dem na ba yonent bi daal di ko joxoñ ne ko maag yow daal mooy Haaruna ak Moussa, ñoo bokk ndeeg baay, ñoom ñaar ñoom muy yonent. Li fi andi wuutale kay mooy ak yonent dootu ñëwati sama gannaaw. Naka noonu moom Seydina Ali, saxaaba yi li ñuy bëri yëpp, keroog ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di gàddaay, moom la woo, mu ne ko kaay fanaan sama kawlal, nga muuro sama mbàjj bu wert bi, bu ëllëgee Quraysh nga delloo leen seen alal ak liñ may bañ yëpp, man dong la ñu wóolu ci jox ma seen alal di Muhammadul Amin. Mu ne ko tooñ am na, bund xalxal am na, waaye dama bëgg ñu mel ni man, waaye bëgguma mel ni ñoom. Seen alal gi mën naa ko yóbbu, duñ ko yëg, waaye du ma ko def abadan. Damay bëgg ñu soppeeku mel ni man, waaye du ma soppeeku mel ni ñoom mukk. Kon alal gi bu ëllëgee nga delloo leen ko, nee leen lu leen leew la. Seydina Ali moo am maqaam boobu la. Yonent bi gàddaay ba yegg Madina, moom moo dajale njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak ñoom andil ko. Bu dee Badar, dem nañ ba di ko tuddee Aliou Badar, njàmbaar bu mu fa def, subhaana zil mulk wal malakut. Xare boo dem rek da ngay téye ne keneen nekku fi bu dul Seydina Ali, la fata illa Ali. Da ngay téye ne as cam amul, nit ku wér amul bu dul imam Ali. Jamono di dox bay ñëw bésu Karbala, ba bés ba ñu ñëw bésu Xaybar ca juróom-ñaari atu gàddaay ga. Xaybar googale, yahudi dañoo war Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa leen ne ba mu gàddaay ñoo Medina fekk fa jiit gu ñu tuddee Bani Aws ak Bani Hazraj di ab naaw xayla. Mu ne yéen duma leen forcer, duma leen gëtën, duma leen njatamal, ñi amul diine bàyyi leen ñu ñëw, waaye yéen yahudi yéen am ngeen diine, bu fekkee dëggu ngeen, def leen njuuj njaaj, bu ngeen seetee seen téere yi da ngeen fa fekk sama melokaan. Yahudi gis nit ñi di tuub rek, di tuub rek, li di seen kaw lool. Ñu ne kon nañu reye woon Yaxya ak baayam di Zakaria, yonent Shaya, nañu reye woon ñooñale, nañu rey kii ñu noppalu benn yoon. Fi yonent bi di toog di jottalu baatu Yàlla, ñu jël aw birig bu mag teg ci kaw, ku mu daanu sa kaw dana la faagaagal. Waaye bi yonent bi di ñëw, Jibril ñëw ne ko ah, yahudi day def nañu déebaa déeb de, jël nañu doj aj ko fa ngay toog di wéeru, ngir booy wax baatu Yàlla ba dem sa mulkook sa malakuti daal di roofandoo, nga jeex tàkk ci Yàlla, yëgatoo dara. Ñu daal di ay yebal ay xale ñu mel ni ñuy fo di coowaloo ba jëñ a xeer bi mu daanu sa kaw, nga dee ñu noppalu benn yoon. Yonent bi ñoo ne Ali demal seet. Aliou dem seet. Aliou ku amoon kàttan la. Aliou daal di gis doj ba wàcceeku. Yonent ne ey yéen yahudi, wor ngeen, wuruj ngeen, jàmbu ngeen, waaye xam leen ne di tey wala di ëllëg.
Jamono ju mu doon ci jamono yi, maa ngi jëm ci yéen te dinaa jàmmaalonte yéen, dinaa jëflante ak yéen. Lii bokk na ci li nga xam ne dawloo na yahudi ñu jóge Yasrib, te mooy al Madina al Munawwara, di Tayba, di Taaba, li yëpp ci turu Madina la bokk. Ci la ñu gàddaayee mbokk ya ca Xaybar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk xare dem wër Xaybar 14 fan. Yonent baa ngi wër Xaybar, kenn du dugg, kenn du génn, kenn du dugg, kenn du génn. Bés bu nekk dana yebal benn doomi aadama ne ko demal nga dugal diina Xaybar. Kooku na dem wër ba sonn, du am la ko jógloo. Ca guddi 15 fan ci la yonent Yàlla Muhammad ne sallallahu alayhi wasallam: suba man danaa jox drapeau bi koo xam ne Yàlla bëgg na ko, man bëgg naa ko, te dina dugal diina ci dëkk bi di Xaybar. Kenn ku nekk bëgg lu baax, yàlla na Yàlla may mbaax yaa rabbi. Ba ñu xëyee, ñëpp daal di ñëw wër kër bergenn Seydina Muhammad, tantam ba. Kenn ku nekk bëgg a doon jëmm joojale. Ba bët setee, yonent bi génn xool xool, dugg, def ko ba ay yoon, ne ana Aliou? Ñu ne ko Aliou nekk fi. Mu duggaat kastut, mu génn, ne ana Aliou? Ñu ne ko Aliou day mënut a yegsi, dafa wànnent ba bët bi xonk cur, mel ni luy nàcc deret, daanaka buqee ko moo des. Mu ne dem leen andi ko. Ñu dem lëng Aliou, daal di ko andi. Sallallahu alayhi wa sallam, kéemtaanam googal fi mu tuflee ci bëti Aliou rek, mu ne waqet, daal di wow ci saa si gis. Sallallahu taala alayhi wa sallam, tuflitam rek daal di wérloo bëti Aliou, ëffam rek daal di wérloo bëti Aliou, ay loram kese daal di ko delloo aafiya. Seydina Aliou ne waqet di xool. Moo tax la mu doon gis, nit ki set du ko gis. Aliou dana doon tiim bàmmeel, gis ki tëdd ci biir nam mel. Lii dina doon dal Seydina Ali, lii daloon na Seydina Ali. Mu ne ko drapeau baa ngi nii, demal nga dugal diina Xaybar. Ci la Aliou jëlee drapeau boobale. Am na yenn téere yi bind yu ñuul wala yu weex, déedéet, drapeau bi xaqiqatan dafa doonoon bu vert. Ba mu ko joxee Ali, Aliou bindkat la woon, mu daal di bind ci drapeau ba laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Ba léegi mooy drapeau bu Arabie Saoudite.
جد بلطف.